Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Asalaamaaleykum ami internet, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, rafetlu ak ànd bu baax a baax ak seen chaîne. Ñu daalaat leen ak jàmm ci li gën a fës ci bopp xibaar yi. Lii nag di nekk xibaar boo nga xamante ni si léegi lañ ko daal di jot, su mu di situation bu tourné, maanaam carte ga dëpp na. Nga xamante ni si moo di président Macky Sall moom mi lee daal dinay bàyyi Amadou Ba ngir daal di bëgg a ngoy ci ki nga xamante ni si moo di Mahammed Boun Abdallah Dionne. Day mel ni moom mi lay président Macky Sall, ginnaaw ba nga xamante ni si tànn na Amadou Ba ngir mu daal di porter couleur Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi ñu dëgmal, moom président Macky Sall day mel ni jamono ji daal fas yéene naa jëlaat beneen fas daal di koy war. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Les Échos, ñoom daal la ñu xam ne rek moo ni Macky Sall moom mi dafa daal di bëgg a miser ci ki nga xamante ni si moo di Boun Abdallah Dionne ngir élection 2024 yi. Ba tey sax, bu ñu sukkandikoo ci journal bi, moom mi xam ne ni am na ay manœuvre yu intense yoo nga xamante ni si jamono ji ñoo ngi koy mën a rek lépp ngir daal di écarter wala boog lépp ngir daal di génne Amadou Ba ci course bi. Ca noonu ne sax ñu ngi xamle ni waa PDS, ñi nga xamante ni si ñoo di waa Parti démocratique sénégalais, ak Karim Wade, ñoom tamit ñu ngi leen di neexal, di waxtaan ak ñoom ngir rek ñu daal di ñëw ànd ak ki nga xamante ni si mooy ki fi nekkoon ancien premier ministre di Mahammed Boun Abdallah Dionne. Loolee sax li ko firndeel mooy ki nga xamante ni si moo di Amadou Ba, ñenn ñoo nga xamante ni si ñu ngi bokk ci régime bi waaye tamit nekk ay responsable de l'APR, ñu ci bëri bëri daal di nañu koy bàyyi jamono bi nga xamante ni si moom mi mu ngay lancé ab campagne. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Les Échos, moom la mu xam ne rek nee na président Macky Sall bëggatul Amadou Ba, bëggatu koo gis, bëggatu koo teg bët. Moom daal actuellement la mu misé rek moo di jàppale ki nga xamante ni si moo di Boun Abdallah Dionne, ndax itam dafa jàpp ni kii di Amadou Ba moom mi le demut dikkul. La ca gën a doy waar nag, gën caa yéeme, li jaaxal ñëpp, jaaxal askan wi, moo di du benn moyen financier, du lenn loo nga xamante ni si moom président Macky Sall jàppale na ko candidat bi di Amadou Ba ngir rek mu daal di mën a wéyal ab campagne am comme ni ko ay nawleem di defee. Mbokk internet, fii la ñuy yem ak yéen, jox leen dig daje ci yeneen i xibaar incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.